Sëriñ Fàllu bés ma dem fa bay ñëw, mu woo chauffeur bi ni ko yóbbul ma ko këram, waaye boo demee bàyyi fa oto ba, dégg nga, du ko nangu nag, waaye bàyyi ko fa, bàyyi ko fa te daw rek. Waaw, ndeysaan. Chauffeur bi ñëw ba ñëw ak si, ma ne ko gis nga, oto kilifa dafa am, oto surga am. Ma ne ko man surga laa, moom kilifa la. Ma ne ko ba tax na oto bii waat naa ci Yàlla ni bu mu ko jox nit, ndax lu nekk nga ci biir. Waaw, oto bu am ay baar, am ay télévision, am lu ne, ñu liggéeyal ko ko ca Italie, te mu ne daf koy bàyyi ca sama kër. Ma ne ëpp naa def, nañ ko ko jox nag, tabarkalla tabarkalla. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, yu la kenn mënul nettali, tabarkalla tabarkalla. Mas naa fa dem, bi may wàcc mi ngi tàng jër jër jër, ngooyo bu metti. Mu ne xale bi nekk bu tànkam laal suuf na duggaat ci biir oto bi xaar. Ma dugg ci oto bi xaar. Mu wax Sëriñ Modou Bousso ni ko demal ànd ak moom nga won ko tool yi yépp. Ndeysaan, ñu àndandoo dem ci tool yi, waaye maa ngi sonn ndax mbooyo mu metti. Dem nañu ba Jolof, Yàlla xam na ko. Naka lañ ñëw, yàkkamti naa ba jot ndox ba sangu. Après nag may waxtaan ak moom, mu ne ma xam nga lu tax ma def lii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gis nga samaam Sëriñ Tuuba dafa am benn mbokk taalibe bu ñëw ni ko dama bëgg nga dimbale ma ma fay impôt. Mu ne ma moom nag ku tabe la woon. Nee na mu ne ko baax na, soo ba toog. Ne mu toog. Ne bu xale yi dem di taxani, nee na mu ànd ca ndax du bëgg toog. Ne waaye fekk joxe na ndigal waaja say bu mu am nañ ko ko beral. Ne comme yàgg na fa nag, ne ñu jaay say ya mu am yëpp mu nekk xaalis bu sakkan. Nee na mu ñëw di ko tàggu si, mu ni ko loo doon tawat du affaire impôt? Mu ni ko waaw. Ne mu dindi xaalis ba jox ko, mu ni ko duma ko laal, ñemewuma ko, man li ma bëgg rek mooy lu tuuti lu ma fayee sama impôt. Mu ni ko yaa ko liggéey di? Mu ni ko ah, ci lu demee naan. Mu ni ko say yi nga daan jël, mu ni ko moom laa la jaayal. Mu ni ko boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw, boo jàqatee rek jaaral foofu, waaye bu fi ñëw mukk, boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw, ndeysaan. Te gisal loolu, mu ni ma loolu laa lay digal, ku fa ñëwati ni la tarbiya laa bëgg, yóbbu ko ca tool ya rek. Waaye nee na bu yàggee mu jëriñ boppam, jëriñ la. Wallaay ndeysaan. Pour wax la ni mag ñi rek la ñu amoon, te itam dañ daan jëfanteeg ñoom ci boobu wàll.